Reug Reug di moo ëpp sens lool ci làmb ji. Guy gi na jóg te defaru, bu ko defu day daanu.
Jërëjëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel. Kii nag sama xarit la, sëriñ Ahma Lo, di kenn ci man vraiment. Bu ngeen xoolee suñuy début ñun ak moom yàgg na, te wax dëgg Yàlla jigadi wuñu. Li tax tey ma seet si ko, sëriñ Ahma Lo dafa am fu mu jóge ak gars yi. Vidéo yi ngi sur YouTube, bu la neexee ngeen dugg Improd, site boobu nga xamante ne sama xarit Medoune Diouf moom moo ko moom. La mu waxoon ci combat Balla Gaye 2 ak Bombardier, yéen ñëpp teg ngeen seen bët. Muy wax ju leer, di wax joo xamante ni kenn mënu koo dindi. Combat Tapha Tine Boy Niang, dama wax ni ku wedd rek duggal ci site bi, site Improd, nga tàppe sëñ Ahma Lo. Mais man li ma gën a yéem ci mbir mi mooy sëñ Ahma Lo façon ceet googu muy def. Man gis naa ramlu, gis naa ñi nga xam dañuy listixaar, waaye sëñ Ahma Lo day wax li muy wax, jël ñaari baaraam sakk ko ci nopp yi, mel ni dafa am lu koy dee. Loolu nag tey foog ma découvrir ko. Tey moom dama lay mettre sëñ bi à l'épreuve. Balaa ngay nuyoo dama naan la sëñ bi, dimanche guy gi Reug Reug la ñu jëm. Loolu moom dama bëgg ñu seet ko en direct, gars yi xam ni que man li may wax am na fu leer fu ma ko teg.
Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmahin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokk internet ñu ngi leen di siyaara bu baax. Mel na ne ñi nekk ci internet bi xàmme nañu bu baax. Tey nag kii moom suñu xarit la, suñu mbokk taalibe la, parce que Daaru Xudoosien la, mooy Daaru Xudoosien.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñu bokk sëriñ, ndax moom sama mag mi bokk ndey baay ñoo bokk benn sëriñ. Sëriñ Ibra Ñaamar. Kon mu mel ne tey dañoo ñëwaat ci yeesalaat, ci waxtaanaat ci jëm ci actualité àdduna bi ak li xew ci réew mi. Mel na ne comme ni ñu ko waxee, waxoon nañ ci équipe nationale ne coupe bi day ñëw. Waxoon nañ sarax ba ci waroon, Yàlla dogal na coupe bi ñëw na, ndax itam doon nañ ci ñaan Yàlla. Waxoon nañ fii tamit ne lambi Tapha Tine ak Boy Niang day niil. Tapha Tine mbokkam yi woon nañ ma, waxoon naa sarax bi ñu def ne leen bu niilee tamit moom mooy jël ndam li. Tapha Tine ak Bombardier itam, ak Tapha Bombardier ak Balla Gaye itam, nee naa woon yooxu dina jub fi ñu ko foogewul. Mu ngoog ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne wax nañ ko ci réew mi.
Ay révélation.
Waaw, lamb ji nga ma laaj ne tey muy lamb Reug Reug ak Guy gi. Bismillah.
Day leer de. Lay dudu maa ngi wax.
Reug Reug di moo ëpp sens lool ci làmb ji. Guy gi na jóg te defaru, bu ko defu day daanu.
Sëñ bi dégg mu bu baax li nga wax.
Reug Reug moo ëpp sens ci làmb ji fuuf. Seede laaw liñ ma wax nii. Reug Reug am na meilleur chance pour daan. Guy gi na jóg ci boppam. Suñ ma wooyee naa leen wax sarax bu ñu war a def ñoom, bu bañee am defet, bu ko defu day daanu moom guy gi.
Bu génnewul sarax bi nga ko bëgg a wax ci ay tegtal.
Daanu. Waaw, guy gi bu fekkee ne woowuñu ma ñoom ma wax leen sarax bi ñu war a def, buñ ko defut day daanu. Ñoom ñaar sax, parce que man dama tëdd njaaxanaay, ku ma ci woo ci ñoom ñaar même Reug Reug su ma wooyee dinaa ko wax nan lay def ba daan.
Neexaloo ci kenn.
Kenn, comme la ma waxoon ci làmbi Tapha Tine ak Boy Niang rek, ku ma ci njëkk a woo ci ñoom naa la wax sarax bi nga xam yaay téye ndam li. Wasalaam. Waaye nag Reug Reug moo ëpp sens fuuf ci làmb ji guy gi. Guy gi na attention bu baax a baax, jóg ci boppam.
Ba sëñ bi, xeetu ceet gi ngay ceet sëñ bi ak ceet gi résultat sëñ bi, ay rawaan ni wax ak yow wala ay jinne la? Waaye nag bu dee ndaam gi nga bokk moom, xam-xam bu ne am na fa ku ñuy tudd sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. Jeex na tàkk, waaw.
Ndaam nag suñ ko waxee yaat na lool. Sëñ Tuubaa nee naa seexal na 10 seex yu sant loo. Xëy na sëñ Ndaam mën naa am da caa gën a siiw. Sëñ Matar Binta Lo ca la bokk, sëñ Mor Absa Lo ca la bokk, sëñ Siré Lo Sana ca la bokk, sëñ Mor Lo Mbéri ca la bokk. Bari na ay seex yoo xam ne nii Sëriñ Tuubaa moo leen seex te sant nañ loo. Sëñ Tuubaa la tax mu seexal leen nag, xamoon na ne ay borom xam-xam lañ. Nee naa ñun bu sëñ Tuubaa ñu ngi doon du ñu tee nekki sëriñ. Sëñ Tuubaa nee na askan yëpp damaa raxas ndab li doog cee def ba mu des askanu ndaam.
Xam-xam fii la fekk baax. Lenn daal maa ngi leen koy xamal, danaa koy faral wax sëriñ su bari, nan wuti xam-xam te bana gàttañlu. Nañ wuti xam-xam te bana gàttañlu, maanaam bana tuuteel seen tànk daal. Ndax xam-xam, Yonent bi saa waxoon na ne sàkk ju ko jar na dem ba siin. Ndax lii may wax ni loolu luñ may xamal la. Man samay maam yëpp amoon jinne ci côté ndey, ci côté baay. Samay maam yëpp lañ daan faj ay jinne. Ku rab masaan jàpp bañ yeew ba mu dëgër, bu ñëwee naan tekki leen. Te buñ tekkee du defee dara, dañ koy faj. Loolu samay bokk ngi may déglu bët bi sama wax ko. Xam-xam bi may def ni làmbatuuma ko. Lu ma xam la, lu ma jàng la, lu ma donn la. Loolu mooy li ci nekk, waaw.
Muy lu ama ama am solo. Tey sëñ bi, man tey ñaari ponk ñoo ma fi indi. Mu të doomu aadama yu bari. Ñi koy wax naan mën nañu ko, ñaar duñ ci am résultat. Man nit woo na ma fan yële ba Brésil. Ne ma: "Buur, man day li ma gën a sonal sama àdduna mooy ndoxum siti." Ma ne ko wol sëñ Axma. Nit woo ma ne ma: "Buur, man de li ma jàpp sonal na ma loolu muy wàllu hémorroïde." Ma ne ko wol sëñ Axma. Secret ñaari pàcc yooyu, secret surtout ñaari jàngoro yooyu.
Waaw, xam nga ñun suñu askan wi ñu bokk, diggante xob ak xas ak reen, loolu dañ koo doon xam ko. Nee naa ndoxum siti ji 7 fan laa koy faj.
7 jours.
Du ko romb. Amal ndoxum siti bu am hémorroïde, amal impuissance sexuelle, doonal jigéen ju taxaw te siti teg la ko, lu mu ci mën doon 7 fan laa koy faj. Te nee naa képp ku ma ko jox garab yi 7 fan wéroo, ñëw ma delloo sa xaalis wala nga yóbbu ma police bu la neexee. Du ko romb 7 fan. Xam-xam soriwul, daa làqatu rek. Garab yi ñuy joxe nag day garab yoo xam ne ni doo dem ci benn sëriñ mu jox la garab gu nuroog moom. Wax naa ne na man ngaa am garab gu nekk, waaye saa yu ñu la joxee garab gi mu nuroog sama garab, delloo ko, delloo si ma ko, ne ma garab gi mas naa koo jël, doo gis mu.
Saa buñ la joxee garab mu niroog sa garab, yow si Axma Lo.
Ma sëñ bi, garab gi de mosuñ ma ko jox, bàyyi du ma ko jëfandikoo. Parce que ñu bari ci ñoom dañuy wax ci siti te xamuñ dara, dañ la jox addunaay garab. Man li ma la jox yëpp mën koo ngëb sa loxo. Li ma la fajee 7 jours mën ngoo ngëb sa loxo, du feeñ.
Du ay takk yu lay jox ak ay njax ay.
Boo ko ngëbee ci sa loxo du feeñ. Te bu fekkee wéree ci semaine bi, woo ma fu la neex, nga delloo ma delloo sa xaalis wala nga yóbbu ma police.
Ah sëñ bi, loolu sëñ bi responsabilité la de.
Daaw ba ren kay maa ngi koy wax ci internet bi, xanaa dégg gu ma am ci problème.
Waaw, kenn de man de dégg gu ma ñu ne sëñ bi la ma joxoon baaxul wala woo naa ko.
Siti day jàngoro joo xam ne dafay nekk ci sëdit yi ak deret yi. Jàngoro ñaar yu lay topp. Léegi nag bu toppee sëdit yi ak deret ji, da ngay gis koo xam dafa lay wax: "Man sama awra bi dafa mel day dellu." Fekk sëdit yi mooy dellu, mais awra wi na ko Yàlla bindoo noonu la mel. Da ngay gis ñoo xam ne nii waxtu wuñ garab yi bu ñu la koy jox nga di ko naan, da ngay gis jàngoro ji ni nga koy sawee ak ni nga koy toilette. Xam nga siti fi ne nit ñi dañ koo soofante lool parce que baat bi moo ndaw. Waaye fi ne bari na lu tax nit di dem ci sëriñ di ñaan lu yaakaar dañ koo liggéey wala dañ koo njibar wala, parce que nee naa siti bu la jàppee dëgg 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 dafay mel ne dañ laa njibar.
Sama yaram day diis, day tàng.
Lu njabar man rek siti mën na ko, mbaa sax siti man loo xam sax njabar mënu ko. Dangay soo xam daana sama suufu tànk yi mooy tànk, dafa mel ne day am lu dox sama yaram bi. Des fois mu seetlu fenn ñu ne ko yow rab la, loolu rab a koy def. Déedéet, rab bu la jàppee ak bu la ndoxum siti jàppee ak bu la cet jàppee ak bu leen liggéeyee, ñett yooyu ba ñeent dañoo nuroo bay benn. Sëriñ ba mën a seet dëgg-dëgg moo la jox mën a wax lu leer nañ. Moo tax seet damay wax ne seetandooguma kenn. Seet defandoogu ma ko ak kenn. Parce que Mooy buntu xam-xam.
di ko wax muy leer.
Nit ki mënoo dem ci hôpital di faju te fekk ne jëw defaluñ la consultation ba ne la yow nangam la dal. Waaye tam may wax tamit ne ñii wër di seetlu di seetlu rek di fa nañu seetlu fa tamit nañ ko bàyyi tey ñaandu. Ndax boo seetloo, seet mi ngi mel ne consultation. Ñu ne waaw nangam ak nangam mi ngi ci yow, sa naq bi day metti, sa lii day metti, nangam nangam, bi ñu la ordonnance nga bañ ko jënd dem. Mooy ñi di digal ay sarax defuloo ko, wala nga war a def ay ñaan war fekk seetal tey ñu ne sangatoo lii nga lànk ne waaw, suba nga déggaa beneen sëriñ seetluwaat. Loolu nañ ko bàyyi. Seetlu ak ñaanlu ak sarax ñoo ànd. Boo bëggee say mbir déclenché wu, loolu day loo xam ne ni xam-xam la boo xam mag ñi ñoo ko fi bàyyi woon. Waaye askan bi ma bokk daal muy ndaam, fen ak wuruj ak wor bokku seen mbir. Waaw, moom benn numéro bii ma lay jox nii moom laa mos a yor ci internet bi. Ku ma woo da nga ma jot, ku ma bàyyil message di nga ma jot. Xanaa nga may woo fekk may wér wala may defee, waaye loolu soo ma woo di nga ma jot. Kon loolu mooy xam-xam bi.
Lu dul loolu boo ma wooyee di nga ma jot. Wax na dëgg, juddu bee ko tooñ. Nee naa ko am na ñoo xam ne lanu doon rek lanu xam. Waaye moom askan wi mu bokk jàng alxuraan la ñu xam, jaamu Yàlla ak ñaan Yàlla boole ko faj faj ak taxaw ci soxlay jaam Yàlla yi. Sëñ bi, ñu duggaat ci beneen jàngoro bu complexe muy hémorroïde. Ñii dañ koy muy génn ci ñoom. Ñii bu ñu dee jigéen bu ñuy am doom day génn ci ñoom. Góor ñi da leen jàpp ba léeg sax la ñuy tëlle. Di nga gis ko xam da naan dem naa ci fu ne, daj naa ci lu ne, mais.
Xam nga hémorroïde kese kese du dal nit. Hémorroïde koo gis mu dal ko rek am na ndoxum siti lu yàgg te fajo ko. Ndoxum siti moomu nag léegi moo koy topp sonal ko ba hémorroïde daal di ñëw. Koo gis mooy hémorroïde rek maanaam ndoxum siti ba seen ndoxum siti mi chronique, parce que hémorroïde boo xool base principale bi seere la Ak biir bu am ngelaw di yuuxu, ngay dem àll, au lieu que nga génne dara, ngelaw rek mooy génn, parce que ngelaw boobu nekk sa biir bi mooy tàng jër. Bu tàng jër nag, dinaa koy faral expliquer lu bari, mooy wowal cabinet yi ba cabinet yi du mën a génn. Da ngay gis ñoo xam ne ñu dem ci douche bi toog waaye duñ génne dara. Léegi nag bu yàggee ba yàgg nag ci lay commencé ngelaw lu tàng boobu nag moom mooy waral picc boobu ñëw fa. Picc boobu nag da ngay gis ñoo xam dañ koy yeex a faj ba picc bi màgg ba génn. Garab yi ñu lay jox ñun ci ngay diw picc bi, picc bi dafay dagg, dafay dagg automatiquement, mu nga faj ko mu wér, doon góom nga faj ko mu wér. Lii ma lay wax ni yëpp lenn nag du ci romb 7 fan. Faj bi 7 jours.
Foo am na ñoo xam ne seen bos génnul.
Bu génn dafa nekk hémorroïde interne. Xam nga bu nekk interne mooy ki nga xam ne nii maanaam bosom génnul, amul picc. Waaw, bu defee picc nag mooy externe bi dal na la. Koo gis nag mu dal ko nag, jàmbarewul ci jigéen, maanaam soxnaam mën naa toog une semaine boo xam ne benn yoon da cee dem te du ci mën a demaat benn yoon. Bu ko defee bu wàccee dootu mën a demaat. Te ba pare sax awra wi day nekk ci diggante dëgër ak ñàkk dëgër, maanaam glace gi du formé ni mu war a formé. Te bu soxna si xawee yeex tuuti sax maanaam mu wàcc. Ndax loolu ak néew kattan la, mooy sëdit yi ñoo dem ba sonn, maanaam sëdit yi ñoo dem ba laccal faso, nga gis awra di dellu ginnaaw di sës. Nga gis ñoo xam ne tey jii dañuy sax rusa xool seen bopp ndax awra wu tuuti, te dara waralu ko loolu siti bu nekk yàgg seen yaram ba jural leen hémorroïde, ba commencé leen defal néew kattan yooyu. Nga gis seen digle di metti, seen tànk di ruux, nga gis seen bopp bi nii di jàpp jëbi nii, da ngay gis ne day diis gann, seen bëri di fulu bu waxtu timis jotee wala suba teel gi nii, dañuy foo leen fekk dañuy fompi laas rek, di laas di laas di ñenn ñi seen gémmiñ yi sax day dem ba day xeeñ, parce que hémorroïde bu yàggee ci yow da ngay dem indi la mauvaise haleine. Boo borosoon léegi tey da nga xam ne siti mooy loo xam ne nii mën naa yàgg ci nit lool ba mën na koo rey. Fi ni bari na dee yoo gis mu gaaw nii, dara warul ko lu siti kese, te ñu bari duñu xam lu leen rey, parce que day jàpp siti di nga daaw rek, di jàpp siti di nga daaw. Nga gis ñoo xam ne naa sama oom yi, ñii gis naa la sama articulation yi, ñii naa la sama ndigg, ñii naa la sama mënumaa gestu. Loolu yëpp moom moo koy def. Moo tax feebar la boo xam ne nii bu leen ko xeeb, ku mu dal dama nga faju ji ko. Bari na lu nit di jàmbat nag ci sëriñ, dem tega ne ma seetal ma man kay sama lii sama ndigg li kay, fekk du dara lu siti kese. Nga teg na ay ñaan la ay ngelaw seetaan la ak nangam nangam, fekk doonu ko. Te ñu góorgóorluwaat ci yaram yi bu baax te ñaanlu. At mii nag waxoon naa leen ko. At la mu naqare, mu neex a ubbi ko. At la moo xam dafa bëri yërmande. At la moo xam dafa lewet. At la moo xam ne dafa woyof ginnaaw. Ku ci bëgg a yëkkatiku wala nga bëgg a tekki wala maanaam ngay wut dara mu tëwal la, moo xam ay këyit la wala lu mën a doon, ci at mii mën na laa yomb lool boo xamee sëriñ bu mën a ñaan te xam fa mu koy jaar. Wallahi at mi ku ci amuti këyit wala maanaam la nga soxna wala loolu wut mu jafe la te amoo ko ci at mi, na la wér na bala nga ko am dina yàgg, ndax at mi gën a lewet ci at mi mooy at mi.
Waaye ci at mi la ñu am Coupe d'Afrique.
At mi dafa neex. 2022 bi dafa neex lool lool, neex a ñaanale nit lool, neex a defal nit fatu, neex a wutal nit borom kër, neex a wutal nit soxna, neex a wutal nit ay këyit, neex a wutal nit tàqale kooku ko doon sonal, yëpp ci at mi la. At mu neex a yëkkati nit la, at mu neex a fal nit la, at mu neex a may nit alal la. Waaw, parce que dafa am loo xam ne nii nit dina koy bëgg mu jafe ko lool, fekk am na bis wala weer wala at moo xam ne nii ca la war a déclenché wu.
Waaye loolu dañ ñaan ko Yàlla dëgg ko xam.
At mi ci bokk du Coupe d'Afrique bi avant mu ñëw, wax naa leen ne ren jii Coupe d'Afrique bi maanaam saraxam lu yomb la, te ba ma ko waxee itam kilifa yi woo ma, ma wax leen ko, bañ ko defee ñëw na. Dama leen waxoon ne joueurs yi am na lu ñu war a def, buñ ko génnee coupe bi day ñëw. Daan ne leen su ñëwul ma dagg sama kurus. Loolu mi ngi ci site internet bi, dugg leen ngeen xool ko, mi ngi ci internet bi. Dama leen coupe bi bu ñu defee sarax bi ma bu ñëwul ma dagg sama kurus sànni ko. Am ñaama sëñ bi li nga def wóor mbaa duñ la vaar. Ma ne leen Ma ne leen kenn du ma vaar, man du ma ko ñuy vaar, parce que li may wax xam naa ko baax a baax, làmbatuuma ko, xam-xam lay waxee.
Man de bi ma gisee damaa tiit.
Moo tax nañ góorgóorluwaat baax a baax ci jàngee xam-xam ak wuti ko. Kon dégg xam naa nag maa fekk ma xaw a jàpp. Buur ñu xaw ko yemale foofu rek, yaakaar naa. Ni ñu ko waxee de, liñ duuf ci nag bi du xaj ci cin li. Kon nañ ko dagg ba après combat bi incha Allah ñu waxtaanaat. Kon in uridu ila islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.